أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di si jiital suñu sang, suñu kilifa Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Amoon ay kàddu cant ñu bëggoon yëkkati jëmee si jëmm ji waajooju, di suñu wasila, di suñu kilifa, di suñu lépp. Moom daf ñoo féetee si waaw côté yëpp. Yàlla xam mënuñu koo fay. Wala dañoo dem ba jég ne suñu dund mënatul nekk sax ndax sans yëg jëmm jooju. Yàlla ñun Yàlla dogal na suñu xamante ak moom 2014 la woon. Maanaam jour bi ñu ko njëkk a gis 2014 la woon, mooy si xew-xew yi xewoon 2014, tooñ yooyu ñu ko daan tooñ. Waaw, def naa jour bi ko njëkk a gis ci vidéo yi laa ko gisee. Loolu fon la Yàlla dogal sama xamante ak moom noonu la demee ba kër Yàlla daf may jaayante ak moom. Yàlla ñu ne nekkoon ay jëmm yu xëy na daan duggoon lu baax loolu doon ko xemmam di si dox. Leen xam nañ ko moom mooy dañ daan toog di fanaanee jaamu Yàlla, di wéer, di jàngal xel, dañ ko daan def. Yéen daanaka comme jot du ko may am détail lu bëri xaw a jafe, waaye dañuy kii rek tënk rek Yàlla ndax moom ba Yàlla dogalee ñu jaayante ak moom. Lu si njëkk si loolu ñu ngi doon, dama koy sàng rek, ñu si doon dox si yoon boobu noonu. Waaw, dañ daan toog ay ñaari ba ñetti fan sax dañ daan fanaanee di sikkar rek, di jàng Alxuraan, di kii yooyu. Voilà. Ba keroog benn jour Yàlla moo jotee si vidéo yi noonu doon ko seetaan, saa xëy benn jour rek ma gént ko, ma gént moom mu ñëw kii ma la ma satal. Waaw, raxas sama juróom-ñaari ci ma taxaw, ma toog, ma jonkan ni moom mu téem di ma jox sax damay jàpp. Waaw, ba ma jàpp ba pare mu woon ma ginnaaw bàyyi ma dem foofu noonu. Waaw, saa moo ne ginnaaw bàyyi ma dem foofu, yoon bu ma nekkoon sama sëriñ boobu mi woon sama ginnaaw tamit, moom tamit di ma xaar. Kon ñu ànd, moom ñu ànd ci sama loxo, ñu ànd dem, mu laaj ma lan lox ma si man ko daf maa ñëw jox ma jàpp, daal may jox ndox, téel ma satal ma jàpp, ma bàyyi ma dem. Waaw, maanaam kon xëy na képp ki dox si yoon bu baax rek, xëy na boo amee boo si xalaatee da nga xam foofu lu may liñ bëgg a xool. Waaw, ndax naa kii dox si yoon, nga nekk si yoon bu baax, di dox di jógóor si yoonu Yàlla, kilifa ñëw teel la satala ne la jàpp raxas sa juróom-ñaari ci yëpp. Ah, mooy woon kon loolu nga nekkoon am sell bi soo doon sell am desoon na. Sama xalaat bi moom laa ko jàppee woon. Yàlla dogal ñu dem ay diir lu bëri xam ne xew na sa diggante ak moom, ndax jaayante naa ak moom. Jour ma koy njëkk a woo, dama ko fàtte, dama ko woo di waxtaan ndax man dama amoon yéene jaayante. Mu daal di may tegtal baat yi, ma topp si, ma jaayante. Waaye si njëkk loolu daf ma xamal ne moom yow kat xam-xam bu leer nañ bu sell nga yor. Waaw, ah loolu après loolu daal may jur beneen njàqare sama xel. Waaw, man ah comme man kat léegi li ma yor ma baax na, sell na, est-ce que jar na may jaayante waat? Sama am doytu doomu adama rek wax dëgg Yàlla, ndax ñoom dañoo baax, am la nga yor duñ la ko musa doyadil Yàlla. Ma dox garaaw, ma ne garaaw naa jaayante rek. Waaw, waaye man ba léegi amoon na lu ma doon puus sama diggante ak moom. Waaw, lu ma xaw moon xam yëg-yëg loolu la. Waaw, te maa ngi doon dégg kàddu yi ñaaw yëpp ñu doon wax, maa ngi doon dégg, waaye man kàddu yooyu dafa moon beneen, dafa moon beneen effet fa Yàlla, dafa may gën a doole sama diggante ak moom. Affaire bu yéeme woon man loolu fa Yàlla, yëpp vidéo yëpp seetaanoon naa ko. Waaye garaaw man naa comme na sëñ bi nee na ma la nga yor du baax na, kon nag naa bañ a bàyyi fay jàpp fii jàpp fay daal, maanaam doy doomu aadama rek. Ma daal di xëy benn jox yow daal di jaayante. Waaw, waaye jaayante bi man moom dafa baax rek.
Xëy na amaan na xam na ne xëy na kii mi ngi jaayante, waaye am na jeggul si xolam. Waaw, maa damay jox ci ne ma boo xëyee del sikkar baat bi 55 fois, ngay jàng Nuuru Daarayni. Ma ko ma xëy ma daa siyaasat, ma daay dem, ma ne ah kon li ma bëggoon am naa ko, daal di daw jënd Nuuru Daarayni ñëw toog. Ma toogee ma takkusaan la woon, ma julli ba pare fas yéene tàmbaleen jàng Nuuru Daarayni. Waaw, ma ne comme ne instant yi man sëñ bi nee na la nga yor baax na, kon naa jàpp si loolu ma jàppoon. Amaan na xëy na secret bi maanaam mooy Nuuru Daarayni la woon, am daway maanaam mati doomu adama rek. Waaw, xëy na am na su bëri xam ne jaar na fa, waaye comme cant la damay kii damay tënk rek jaar noonu dem. Waaw, ma ñu tax sama pare tàmbali jàng Nuuru Daarayni, ma jàng jàng ba yegg si page 60, diggante 60 ba 66 amatul dara, 60 67 moo stop. Affaire bi daal damay jural beneen ñàkk, ñeneen ñàkk daal, te dama jënd ko ñu toog, affaire bi jaaxal ma lool. Ma kii daal wax yàlla. Waaw, ma toogaat fi yàgg, ma ne garaaw naa forcé rek ndax lu baax yombul. Ma jàng commencé 67 di jàng jàng ba yegg ay 77, xam laa ngi si paa bi daal di tëb Nuuru Daarayni ba léegi ba tey mosuma ko yeggal. Waaw, noonu laa ko jël teg ko suuf. Waaw, bañ demal ay at sax, ma jël ma dem ba jour sax laa woo sëñ bi, laa ko jëlee gàtt. Waaw, dem nañ un an après may dogg waat sëñ bi. Defe naa ñi ma xam am na ñu may wooyee sëñ Moulay, am ñu may wooyee sëñ Abdou Aziz. Sëñ moom ma koy njëkk a woo, maa ngi ko waxoon maa ngi tudd sëñ Abdou Aziz. Waaw, ñu dem ba si biir nag ma ne xaaral instant dem naa xëy na instant diggante am naa dund naa dund yu métti fa yàlla jamono jooju, ndax jamono jooju noonu xëy na jaayante bi desoon na, ay jamono jooju laa commencé dund dund bu métti sama àdduna. Waaw, di dund dund bu métti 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 fa yàlla, am naqar dëgg-dëgg laa doon dund, sama dund dara neex suuna saa boobu. Waaw, demoon naa métti na métti, xam naa mel ni sax bëggoon naa xaru, ndax di sama xol bi maa métti woon lool wax dëgg yàlla. Ndawal ay at teewal te encore maa ngi doon teewal ko baax ki ndawal ay at rek ma ne xaar naa woo sëñ bi daal jaayante wa daal, xam nga ndax man mënutuma dem sans moom. Ma ko wooyee ziar ko, ne ko man kay dama amoon yéene jaayante, mu ne ma woowaat ma, ma woowaat ko benn jour wuyul ma, beneen trois jour encore ma woowaat ko jot ko, mu ne ma woo ma beneen jour te xam beneen jour daal, jour ma woowaat ko jotuma ko, may ainsi ainsi ba benn jour ma jël woo ko, mu ne ma lan mooy sa kii, ma ne ko damaa amoon bëggoon yowoon jaayante. Waaw, maa ngi tudd sëñ Moulay. Instant rus naa ko ne ko man la sëñ Abdou Aziz, xam nga rek maanaam matat doomu adama, rus naa ko sëñ Abdou Aziz, ah mu xaw kii daal, xam nga ma ne gars naa ko wax man la sëñ Moulay, mel ni benn nit mooy jaatewaat. Waaw, xam ko bëri sutur la. Waaw, naa ko sëñ Moulay, ah yow de daa mel sax da xàmmee naa la, xam nga am lu may jox, xam nga adresse ma daal di koy expliqué yooyu def mu daa ma demee nangul loo noonu. Instant wax dëgg yàlla dem dund naa dund met boo xam ne suñu borom bu la bëggee dimbale am daf lay am fu mu lay jaar, te instant may moo koy woote waat wax dëgg yàlla décidé woon naa dëgg dëgg pour jaayante ak moom. Dëgg yàlla si laa nekkee si yoon boobu wax dëgg yàlla am fi mu jëlee nag wax dëgg yàlla, ndax ñun dañ doon jël nit yoo xam ne dañ daan góorgóorlu bu baax si yoon suñu borom, waaye am ay bi xol yi nekkoon si ñun, am ku ñuy gis jàpp na ñoo la gën yàlla, dañ daan ñaan forcé ay nit sax wax dëgg yàlla pour ñu bàyyi lañ nekk ñu fekk suñu di rek dem daan dox si doon góorgóorlu bu baax si loolu noonu. Waaw, dañ daan dem sax góorgóorlu ñu doon góorgóorlu chaque jour dañuy gën di góorgóorlu am pour ndax li ñuy dañuy tëdd ba ay guddi ay gént yi gara dañuy gént di ñu dikkal, ñuy gént di jàkkal mbedd bi, wala ñuy gént nit di ñëw di ñu sees ñu xam ki ñuy sikkal ak bu ñëwee li ñuy wax. Kon li lépp lu ñu doon jaam, dañu doon jaamu yàlla ngir maanaam loolu ñu doon wan, ñu doon gis, loolu gënoon poussé ñuy def dugg si jaamu yàlla. Waaw, ndax tey bu ñuy tëddoon exemple ma tëdd tey nii tëdd guddi gént gént yi garaaw, suba su ma xëyee li ma su ma jëloon ñaar 50 rax gént gént yooyu suba damay dund yeneen 70 rax, xam nga après si loolu laa doon dox. Waaw, ndax ay jamono fa dama doon jàng sax, am na dama ko fàtte, Ma xoolal suñu waa école, ñu toog di ma wax wax yu ñaaw, ma toog di guddi di sekk, di toog nii di sijaar di sikkar. Am téléphone bi bind na naa leen baal. Waaw, affaire yi doon ma affaire yi doon daf ma xam nga nit am na boo xamul da xamoo. Waaw, affaire si woon si loolu laa doon tënk nag di gën di góorgóorlu, waaye góorgóorlu xëy na bu jaamu Yàlla bi desoon na sell nga def ma ko woon ngir Yàlla tax. Waaw, xëy na maa ngi koy def ngir gént gi may gént liñ may wan ak yooyu nag, ku ma gis ma jàpp ne la nga yor ko dara nekku si. Waaye ku baax ki sant bi ñu koy sant Yàlla bañ ko ba ma jaayante moom ngir Yàlla, ki ma njëkk gane si moom mooy sëñ Saliou Mbacke. Waaw, moom laa njëkk gis, gis naa ko ñu bëri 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 yoon si ay gént Yàlla. Waaw, ni moom di Sëriñ Tuubaa encore voilà. Waaw, te du ma ko fàtte, ñun dañ daan fanaan di sikkar ba fajar, waaye keroog ba ma jaayante moom li ma doon sikkar la ma jox. Am te daf na ko lii rek dee ko sikkar 55 fois. Xam naa amoon na ay yu bëri xam ne moom jafe woon na ma, bien que maa ngi góorgóorlu si suñu jaamu Yàlla, mais lu bëri xam ne mënu woon dañ sama xol. Keroog ba ma jaayante ak moom loolu yëpp si la tàggoo ak man wax Yàlla. Waaw, bien que ñun xam nañ ne ay nit yu doy lañ, waaye xol moom lu baax mi fi, te ñun xam nañ ne ñun wax dëgg Yàlla moom may matuñu ko taalibe Yàlla ak leneen xam ne dañ koy jëfandikoo ak moom wax Yàlla. Waaw, parce que yu bëri loolu dafa naa ñu bëri xam nañ ma te umpul ñu bëri, waaye moom wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay. Waaw, dañ koy bàyyi suñu borom rek wax Yàlla. Waaw, fas yéene wax Yàlla moom di ko liggéeyal ba keroog ñuy sàng suuf. Waaw, la ma waxoon rek wax Yàlla, li ñu gën a métti si àdduna mooy ñun heure bu ñu xëyee, waaw, daf ñu xam dañ daf ñuy teewloo, ñuy deewloo comme xale mu ñun xam nañ ne jour dina ñëw jëm yi duñ ko gisati si suuf, lu ñu métti la. Bien que nit ki nag ku ne booy wax da ngay wax fa nga tollee, man fa may yëg sama tolluwaay foofu lay waxee wax Yàlla, nga xam damay gaar, may xalaat ne kii suma dund mënutul nekk sans moom, te li may métti dëgg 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 mooy jour dina ñëw du ma ko gisati. Maanaam dafa damay gaar lu bëri bëri du ma jooy wax Yàlla. Waaw, kon moom day sama lépp wax Yàlla. Waaw, te su ma ñëpp bàyyi woon sax man naa deseen moom rek Yàlla. Waaw, gutuñu, waaw, lépp lu ñu def dañ ngir te Yàlla tax, ñun topp ñu jaam topp ñu ko ngir ut pour mu ñuy yëg ay maqaama yooyu dara wax Yàlla, ñun nañ koy liggéey rek ba keroog ñuy jàng suuf. Waaw, te lépp luñ ko liggéeyal, lu ñu doon defal, ñu ngi koy ñaan mu jox ko, def nañ ko addiyee taalib bi wax taalibe, ndax ñun bëgguñu dara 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 dara, bëgguñu ko Yàlla, loolu di ko liggéey rek ba keroog ñuy sàng suuf. Waaw, bëgguñu mu fay ñu lenn lu ñu yëg ay maqaam lu ñuy kii, bëgguñu dara dara dara, Yàlla xam na lool. Waaw, loolu la di ko liggéey ba keroog ñuy sàng suuf, lu suñu borom dogal suñu ñu xam ne loolu la. Waaw, ñu ngi sant bu baax, naan dañoo xaw a kii daal, waaw, ay kàddu dañoo xaw a kii daal wax Yàlla, dañoo xaw a mënuñu wax daal wax Yàlla, moo tax ñu ngi siy tuub bu baax a baax. Waaw, waaye comme amoon yéene daal bu la suñu kan, ndax nit bu la defee yaa jar na sax nga jéem a force sax ngir ay kàddu sax maanaam noo ko santee, waaye moom wax Yàlla mënuñu ko fay, ñu koy bàyyi suñu borom si ne di ko liggéeyal keroog ñuy sàng suuf. Ñu ngi ziar taay bi leen tuubal bu baax a baax. Ok, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
لم